Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba tey rek mbokk yi, dañuy ñëwaat tey di leeral lu am solo, lu mat a bàyyi xel, lu bari njëriñ. Naa di fàtte ni mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci seen bi, incha allah ñu abonné rek, bu ko defee yu ñu dugal yëpp ñu mën cee jot. Ku ci bëgg lu gën a leer tamit, nañ dugal suñu numéro téléphone yi nga xam ne mën ñu cee jot, incha allah rabbi. Saar wi ñu jàkkaaral nag, ku ko gis mooy Faatihatul Kitaab. Saar la bu bari njëriñ goo xam ne incha allahu rabbi ni ñu koy expliqué ko defee noonu nag, incha allah diñ ci gis njëriñ. Saar bu gàtt la te bari njëriñ, muy Faatihatul Kitaab, nga xam ne juróom-ñaari aaya dong la. Ngeen gisee ko ni jëmi alxuraan moom lépp njëriñ la. Saar wi ñu jàkkaarool nag mooy Faatihatul Kitaab. Incha allah dañ ci wax képp koo xam ne bëgg nga wërsëg, incha allahu rabbi, ku ko taqoo ni ñu koy waxe, soo ko defee incha allah sun borom dana defal tawfiix ci wërsëg ba ni ngay faatoo, incha allahu rabbi. Képp ku xëy incha allahu rabbi nga wérdu ko 1000 yoon, incha allahu rabbi, bismillahi rahmaan alhamdulillahi rabbil alamin ba faatiha jeex, wala daaliina amin, wala daaliina goog nga wokk bis bu sekk suba, saa boo xëyee suba nga def ko 1000, ngoon nga def ko 1000, incha allahu rabbi. Képp ku ko taqoo ni ñu koy waxee, suñ borom dana defal wërsëg ba ni ngay faatu, incha allahu rabbi. Faatihatul Kitaab nga wérdu ko 1000 yoon suba ak ngoon, ku ko taqoo ni ñu koy waxee, incha allahu rabbi, wërsëg dina la yomb lool. Saar la bu bari njëriñ, incha allah rabbi. Xam naa dañuy taxawandi foofu, nañ ñëw ci après li jëm ci wàllum tasxiir. Tasxiir nag mun ko waxee mooy mbir mu nekk lu doy waar, mooy nga bëgg ci nit dara mu jafe lool. Misaal nan la jox tegtal yoo xam ne soo demee def ko, incha allahu rabbi, la nga bëgg noonu dana jàppandi bu baax a baax. Di fàttali nit ñi rek mën ngeen abonné ci sunu chaîne bi, incha allahu rabbi. Am na yeneen njëriñ yoo xam ne ñu ngi koy waajal mbokk yépp ci lu jëm ci wàllum noot ak yeneen ak yeneen yu baree bari, incha allahu rabbi. Nag joxewuñ ko nag ngir puus ñenn ñi nit ñi pour ñu ciy def ak njaaxum, déedéet, dañ ko jublu lu baax daal, moo jubluwaay bi yëpp daal. Kon nit ñi nañ ko bàyyi xel baax a baax. Kon faatiyal lañ doon, incha allahu rabbi, mooy képp koo xam ne xëy nga suba gune ak ngoon gune nga wérdu ko 1000 yoon, suñ borom na la jàppandal wërsëg, incha allahu rabbi. Muy saar bu bari njëriñ boo xam ne képp ku ko defee ni ñu ko waxee, incha allahu rabbi, sa wërsëg dana yokk, incha allah.